بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Al Misbah TV, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi borom kër gi Hadj Mansour Mbaye, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla mottali ay yéeneem ak i mébétam ci diine ji, ci tariqa bi ak ci pénc mi ñu bokk. Jaajëfal Chérif Cheikh Ahmad Tidiane mi nuy àndal ci xarala gi, waaye itam jaajëfal mbokku téléspectateurs yi topp seen darsu Kifaayatu Raghibin. Yàlla na Yàlla defal nu dégg gi ak wax ji yépp, Yàlla na ko Yàlla def aw yiw, sottil ñu ko ca sunu téere jëf ya. Bi nuy mujj sunu émission bi passé, ñi ngi taxawoon ci wa rubbama yakunu dalika al fi'lu al qabih bi xuduri rijali yadkuruuna maahunna ka annahum lam yarid alayhim baacidu bayna anfaasi rijali wa anfaasi nisa. Ca sa Xaaj Malik nee na te loo ci xamul di fësal baatub jigéen muy jolli ca kaw, mu ne jëf ju bon ji léegi-léeg sax ci biir góor ña lañ koy defee. Waaw, sa Xaaj Malik mu ne tere gii nuy tere jigéen di yëkkati baatam ca kaw di logg-loggal ak di charmer ak di nooyal ay waxiin ngir mën a attirer ki mu jàkkaar lool ak mën a nooyal ab xolam, mu ne barewaay na bu ñuy jëf-jëf ji, nee na ci biir góor ña lañ koy defee. Wa rubbama yakunu dalika al fi'lul qabiix bi xuduuri rijal yadkuruuna maahunna. Waaw, te Xaaj Malik nee na góor ña ànd ak jigéen ña ñuy dikkar di yëkkati seen baat ca kaw, loolu am na. Waaye li am solo mooy fi'lul qabiix, mu ne jëf ju ñaaw ji li ci garaaw barewaana bu ñu koy def, nee na ca biiri góor lañu koy def, góor ña ànd ak ñoom di yëkkati ca kaw. Léeg-léeg sax jigéen ñaay dëbbe, gis naa ci boo xam ne jigéen ñaay jiite di woy, góor ña di aw ca ginnaaw. Wallahi alladi la ilaha illa huwa, caaxaan baaxul. Xam nga wut Yàlla ak wut mbooloo du benn, wut Yàlla ak wut àddina du benn, wut Yàlla ak wut tur du benn. Te lu bare ci yi ñuy def nii di ci jiital jigéen ñi ñuy woy ca kaw di logg-loggal seeni baat ñu naan ak a neex, du Yàllaay kese, mbooloo képp la ak succès. Loolu ci àddina bii la yam. Tur lu mu rëy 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 fii la yam, du yàgg sax biir bàmmeel. Gis nga daraja ak tur yeggul bàmmeel. Misaal naa keroog na da ngay xool koo xam ne turam àddina yépp la daj, ñépp naan ko diw diw diw, siiwee nu nekk. Gis nga su génnee àddina balaa mat 2 heures de temps ñu rocc turam yépp, mu tudd weneen tur bu bees wu soof, muy néew. Ñu ne diw sàngam jiite woon lu nekk ci àddina, moo génn àddina, ñu dugal ci morgo bi. Gis nga ñi koy seet si buñ ñëwee duñ wax ne ana général, duñ ne ana président, duñ ne ana xalifa bi, duñ ne ana imam bi, dañ naan ana néew bi ñëw na. Allahu akbar. Ñu roccee ca morgo ba indi, war koo teg fi ñuy jullee, corbillard bi dawal ñëw ak darajaam ju rëy, turam wu siiwoon, garaatam yu kawe. Kenn du wax ne président ñëw na, kenn du wax général bi yegsi na, kenn du wax ne xalifa bi yegsi na, génn leen, kenn du wax ne imam bi yegsi na, dañ naan néew bi ñëw na, ñëw leen. Néew bi lu tuuti, néew lu néew. Fii la doomu aadama di mujj. Moo tax loolu boo ko xamee kenn du rëy ci yow, ndax dalay leer ni lii nii yeggul biir ba, waxuma àllaaxira dafa sori, yeggul ci bàmmeel. Booy génn ci lal bi nelaw rek ñu nangu daraja jaag yépp tuddee la néew bi.
Suñ la dugalee ci biir suuf ba pare nga tudd ndéem si Yàlla. Buñ ne diw ne ah ndéem si Yàlla diw, ndéem si Yàlla. Allahu akbar. Ku ko xam demal jaamu ji Yàlla te góorgóorlu ci wut Yàlla te sonn ca lool. Kenn terewu la nga wut loo dunde ci àddina, kenn terewu la nga taxawal li nga bëgg a taxawal ci àddina, waaye bu mu gàllankoor dara ci sa wàllu Yàlla. Loolu mooy dëgg. Góor gi nee na ka annahum, mu mel ni ñoom, lam yarid alayhim, wàccul woon ci ñoom, maanaam rotalunu ay kàddu ci ñoom. Moo ne am na lu yonent wax de sallallahu alayhi wa sallam. Lan la wax? Baa'idu bayna anfaasi rijaali wa anfaasi nisaa. Sallallahu alayhi wa sallam nee na sore leen nokki góor ñi ak nokki jigéen ñi bu ñu korosé. Caay Yàlla, waxul góor ñi ak jigéen ñi bu ñu korosé, waxul lool de. Nokk yi, su ma nokki tiire, jigéen nokki tiire, nañ fexe li ñuy tiire ci ngelaw, ñaari ngelaw yu buñ di laalante. Allahu akbar. Yow ngay akolaat, yow ngay akolaat koo xam ne dañ naan la sa ngelawu bakkan di tiire, muy tiire ngelawu bakkanam, ñaari ngelaw yi sax buñ jegee, kooku ana jëm. Sëñ bi ñun ñu caaxaan rek lañ nekk. Rek yonent bi kenn musta gis li. Seydi Hadj Malick dafa mel ni musuñoo jàng lii. Baa'idu bayna anfaasi rijaali wa anfaasi nisa. Soreel leen, soreel leen, waxul góor ñi ak jigéen ñi, seen nokk yi ngelaw la ñuy tiire muy génn, bu ci benn laal sa morom. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne sàppi bi gën ci jigéen, sàppi bi ëpp doole ci julli ci jigéen mooy sàppi bi gën a sori góor ña ba ca ginnaaw a ginnaaw. Sàppi bi ëpp doole ci góor ñi mooy sàppi bi gën a jege imaam. Sàppi bi gën a yées ci jigéen mooy sàppi bi ne ci kanam nga xam ne moo gën a jege góor ñi. Sàppi bi gën a yées ci góor ñi mooy sàppi ba ca ginnaaw nga xam ne mooy gën a jege jigéen ñi. Sharia fiir, sharia moo fiir. Moo tax góor gi teg ci ne wa yakunu dalika xaraaman ala xaraamin. Allahi nee na wa yakunu dana nekk dalika lii muy wax nii ci jigéen ñi jaxasoo góor ña di yëkkati seen baat ca kaw, xaraaman ala xaraamin. Nee na lu xaraam ci kaw lu xaraam tegale ci xaraam. Le maire ba doon wax ndeysaan, nee na ko yaa bon, bokk bon, boot bon, yenu bon, ànd ak bon di wéy. Man ah kon de feesal na bon nag. Bon, bokk bon, boot bon, yenu bon, ànd ak bon di wéy. Ne ko ah kon bon na nag. Waaye lii tamit de wa yakunu dalika xaraaman ala xaraamin. Kon lim bëgg a wane rek mooy bare na lu ñu woyafal ci jamono, góor gi woyafalu ko. Bari na lu ñu woyafal ci jamono, sharia woyafalu ko. Te mooy nii ñu bëgg a bàyyee góor ñi ak jigéen ñi càmbaloo njaxasoo mi mel ni jàmm. Léegi sax faf ñoom la ñuy jiital ci yenn woy yeeg zikkar yi ñu di ko def. Loolu ci liñ war a corriger la bokk. Mu ne wa aman ni wa fi buxyatil mustafid, benn téere la ci tariqa bi, fi buxyatil mustafid. Mais na boo demee ca buxyatul mustafid da nga fa fekk mu ne wa amma nisaau fala yajharna bi dikri fil wadifati wala fi gayriha. Seydi Cheikh Ahmad Tijani neen jigéen ci wasifa, boo demee ca buxyatul mustafid nee na buxiya nee na, wala borom buxiya nee na jigéen ci wasifa du yëkkati baatam, ak ci lu dul wasifa lu mel ni xadaratul juma jigéen du yëkkati baatam ca kaw. Te moonta lii farata la ci taaliba Cheikh. Taaliba Cheikh farata la ci moom mu wasifa, moo xam góor nga wala jigéen. Farata la ci moom mu xadaratul juma, moo xam góor la wala jigéen. Waaye bu dee jigéen sañul xadara ca kaw, sañul wasifa ca kaw. Waaw léegi ngay wasifa ci suuf, di xadara ñu ne la xadaraal ci suuf, nga pare ñu jox la micro bi ne la woyal ca kaw. Cohérent tuuti sax bokk. Lu tax jigéen ñi fii ci wasifa ñëpp dañ leen di fekk ñuy wax ci suuf, bu ñuy xadara ñu wax ci suuf, su xadara bi jeexee ñu julli timis jox leen micro ba ñuy woy ca kaw. Déjà séparé nañu lii Yàlla ak li dul Yàlla déjà ci jataay bi rek. Wan na la li nga xam ne moo tegu ci Yàlla di tariqa bi ami fondement yu dëgër. Bi nu ñëwee gis nga ñëpp Dañ ko def ni ko sharia bëggee. Waaye bi ñëwee ci li nga xam ne nag ñun ñoo ko def, te li tax ñu def ko mooy sa parce que mën na la yombalalal mbooloo ñu violer loi yëpp, jox jigéen ñi ñuy yuuxu da way ca kaw. Walaw a'jabaka kasratul xabiisi li tax mu baax de. Lu bon moom lu mu bari bare bare ak lu mu yéeme yéeme du tax mu dagan. Wa qad dakara al ulamaau fi l jahri al matlubi fi xaqi al mar'ati an tusmia nafsaha xaasatan. Wax na dëgg de. Nee na nag boroom xam-xam yi wax nañu ne boo demee ci tariqa bi dañ naan la am na ci boroom xam-xam yi wax ne jigéen mën na yëkkati baatam ci wasifa mbaa ci xadara, mais ci nan déggal ko boppam kese, bu ko keneen dégg. Parce que am na ñoo xam ne bu ñu yeloo yelu bopp ñoom duñ ko dégg sax, mën nañoo jaxase. Ñu ne jigéen nag biralam biñ ko may mu def ko ci wasifa mbaa ci xadara mooy li muy déggal boppam. Mu leer ko ne moom mi ngi dégg, waaye ku dendeek moom doo mën a dégg. Loolu mooy biralu jigéen ci wasifa ci xadara. Su fekkee mënul ne tekk rek def nii di zikkar ndànk aw làmmiñam, xam nga mën nga yalu te yalu bi yow doo ko dégg yow. Mën nga yalu ba pare yalu bi nga di ko dégg te keneen du ko dégg yow. Xarañte boobu Yàlla moo ko def ci doomu aadama. Su ko neexee mu biral. Biral bopp mooy dayoo yalu, maanaam yalu dafa am ñaari étape. Yalu boo xam ne yow sa bopp doo ko dégg, ak yalu boo xam ne yow sa bopp da nga koy dégg. Dafa mel ni dégg gi ci biir lay jógee yow, bokkul ak dégg goo xam ne ci biti nopp yi nga koy déggee. Yàlla moo xereñ doomu aadama ni ko Yàlla bindee, wallahi doy na kéemaan sëkk nit ñi di ci yéemu, wallahi. Loolu boroom xam-xam yi nee nañ may nañ ko ci jigéen fi xaqil mar'ati an tusmia nafsaha xaasatan, mu déggal boppam rek. Wa kadalika al xukmu, niki noonu àtte bi itam fi talbiyatiha fi l xajji, ci wax labbayka ci aj. Jigéen labbayka ci aj kadalika da koy déggal boppam rek, waaye du yuuxu ca gaaw de di wër kaaba gi di wër labbayka allahumma labbayka comme ni ko góor ñi di defee. Déedéet, jigéen du ko def. Jigéen labbaykaam ci boppam lay yem. Wa wajjahuhu bi anna sawtaha awratun. Gis nga li tax ñu jëmale loolu parce que baatam awra la. Wa rubbama kaana fitnatan, te bare waay na sax bu mu nekkee fitna nag far am góor ñu ko dégg tax di bàyyi xel jigéen ñi, oh jigéen ñi seen labbayka bi neex na. Gis nga de neex na, yow ñu aj loola ngay lijjanti labbayka bu neex. Moo tax ñu ne jigéen labbaykaam buy wër kaaba gi, bon astafurlah, xam nga booy wër kaaba gi doo wax labbayka, booy wër da ngay arrêté, waaye soo wëree ba pare da ngay commencé waat sa labbayka allahumma labbayka. Parce que liñ bëgg ci ujaaj su xasee armal ba noppi na saxoo labbayka allahumma labbayk, labbayka la sharika laka labbayk, innal hamda wa ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Loolu na ngay wax subaa ngoon guddeeg bëccëg, amul heure. Su julli jotee na arrêté julli, su paree na ca delluwaat. Suy wër kaaba gi na arrêté, su wëree ba pare na ca delluwaat. Buy daw Safa ak Marwa na arrêté, su dawee ba pare na ca delluwaat. Lu dul moom mu bëgg a jàng Alxuraan wala am lu mu bëgg a wax, mais bu dee toog nii rek la, fu mu toll nay saxoo baat boobu. Yàlla ñëw naa de, yaa woote woon wuy si naa la, waaw bàkk ko, duma la bokkaale kenn, yaay borom xéewal, yaay borom nangam. Loolu ngay dëkkee zikar. Su la neexee nag nga boole ci yeneen i azkar, parce que loolu du farata ci ujaaj bi mu di ko takkoo saa su ne, mais soo koy takkoo dafay am solo ndax loolu moo la fa yóbbu. Mu ne te loolu ànd ak loolu yëpp jigéen dañ koo sant mu di ko wax ci suuf, kon nan lañ ko mën a mayee ci yeneen mu di ko wax te aj Maaka farata la. Walidalika laa tuaddinu ittifaqan, nee na loolu moo tax ñu dëppoo ne jigéen du nodd, ndax buñ ko doon yëkkatiloo baat farata ga may def ca aj foofu lañ koy yëkkatiloo baatam, te farata ba dañ na ko wàcce. Xakkaa u fi saril xis nii dañuy teg fii sunu baaraam parce que mel na li ñu amoon ci ay minutes jeex na. Bu ñu ñëwaatee incha allah ñu yeggale fii ñu toll. Jërëjëfal Serif Cheikh Ahmed Tidiane mi nekkoon ci xarala gi. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بيت